Bañ ci tegee ay une semaine yooyu, Eva ñu indi ko ci dëkk bu ñuy wax Libye. Naar yi ko kidnappé woon, ñu nekkoon ay nit yi nga xam ne respecté wu ñu noir. Ñu jëloon Eva teg ko ci marché bi di ko jaay, ñu mel ni ku yor seeni marchandise. Ñu foqati ko ci dundam gu neex gi mu nekkoon. Gisatul bàjjanam bi ko yar, gisatul góor gi nga xam ni daf ko bëggoon lool ba gënal ko lépp lu mu mënti am ci àdduna, muy jëkkëram bu baax boobu di Ekoué. Mu ñàkk dund gu neex gi mu daan dund. Ñu indi ko fi nga xam ni musu fa teg tànkam, dëkk bi nga xam ni amul loi, lu waay neex def. Mu nekk fi nga xam ni kenn xamul ni mi ngi existé. Ñu tëj ko ci néeg bu xat lool, tàngoon jër, wante xeeñoon xunn. 2 fan yiñ ko fa denc mu mel ni ci moom ay at. Ba pare benn fan lañ leen daan jox ñu lekk ci bés bi. Ñu leen daan jox benn mburu bu ndaw bu dëgër këcc. Ba pare ñi leen dencoon foofu considéré wuñ leen woon comme ay nit. Néeg boobu mi ngi ndawoon lool. Ñu denc fa ci lu toll ci 30 jigéen. Ba pare jigéen yooyu ñu fa denc kenn bokkul woon fi nga jóge. Loolu taxoon daanu ñu waxtaan ci seen biir pour def benn plan jóge foofu, ndaxte seen làkk yi bokkuñu woon. Naar yi ñoom dañoo amoon benn marché bu ñuy woowee marché noir. Mu nekkoon bërëb bi nga xam ni foofu lañ daan jaayee lépp luñ doon tere. Daan fa defee ay trafic d'organes, daan fa jaay ay drogue, daan fa jaay ay nit yu ñuul yuñ daan jàpp. Lépp lu bon loo mënti xalaat rek ñi ngi ko doon jaay foofu. Naar yi nekkoon di jaay nit ñu ñuul ñooñu. Ñu mel ni ku nekk ci marché di jaay ay produits, am ay borom xaalis yu leen wër, ku ci nekk di jënd ki nga bëgg. Eva nga xam ne mi ngi ci marché boobu, ñu taxoon ko ba mu dëgër. Mu jaaxle woon lool ci li xew foofu. Mu nekkoon di xalaat gorom lim ko def. Mu nekkoon di souffrir ci loolu, amoon lu ko metti lool. Muy wax ci xelam naan: man at lu ma mënti mënti bañ nit, yéenewuma ko li ma sama goro def. Muy wax naan tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla, wante bàyyi naa ko ak borom bi nga xam ni mi ngi gis lépp. Eva ak yeneen jigéen ñu taxaw foofu, jëndkat yu bari wër leen. Moom comme que dafa rafetoon, ñu doon jënd ñëpp seeni bët tegu ci moom. Ñu tàmbalee di ko waxaale. Mu amoon ci ñoom benn waay bu ñuy woowee Kassim El Fassi. Mu nekkoon nit ku bari woon alal ndax réseau de prostitution bi mu amoon. Mu gis Eva, mu neexoon ko lool. Mu fay ci xaalis gu baree bari jënd ko. Moom ak jaaykat bi ñoom ñaar ñu toog signé ay papier mel ni kuy jënd terrain. Mu joxaale ko passeportu Eva. Am ñaar ñu ñëw ba ci Eva jël ko di ko yóbbu. Mu nekkoon di bañantu. Mu am kum ci jël portable am gaawantu nëbbu ko. Gaa yi jàpp ay loxoom jël ko diri ko ba ci benn oto dugal ko ci maal bi. Ñu dem ci dëkk Togo. Kii di Eva, jëkkëram boobu di Ekoué, mu jóge woon voyage di doog a yegsi ci kër gi. Mu ñëw ba ci yaayam laaj ko ne ko ana Eva. Yaay ji ne ko sa jabar jooju du nit ku baax, ndaxte depuis ba nga demee voyage la génn ci kër gi, kenn xamul fu mu dem. Ekoué jaaxle woon lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan waa Eva fan la war a mën a dem. Ci la téléphoné bàjjanam bi ko yar, mu expliqué ko situation bi. Bàjjan gi ne ko ba mu sëysee ci seen kër googu la ko gëj a teg bët. Ekoué gënoon a jaaxle. Mu jël otoom génn ci biti. Mu dem fépp fu mu daan nekk wante fekku ko fa woon. Kanam gi triste woon lool, wante tamit ànd ak waaru. Ci dëkk boobu di Libi, oto boobu ñu dugaloon Eva di doog a yegsi ci kër Kasim. Mu nekkoon kër gu ngande ngande gu rafet. Mu feesoon dell ak ay gardien, wante dugaluñu ko woon ci kër googu. Ñu dugaloon ko ci benn garage bu xat. Mu fekk fa ay yeneen moroomu jigéenam. Ba mu gisee seeni melokaan, mu nekkoon di wax ci xelam naan àddunaam yàqu na. Ba mu yegsee ci bërëb boobu ba toog fa lu toll ci 6 waxtu yooyu, mu toog benn place tàmbalee di jooy. Mu nekkoon di xalaat jëkkëram boobu di Ekoué, temps yi nga xam ne dañ daan toog ñoom ñaar mu koy léebal. Mu tàmbalee di namm ay waxtaanam yu neex, wante tamit bàjjanam bi nga xam ni moo ko yar ba ay waajuram génnee àdduna. Mu namoon leen lool. Mu nekkoon di xalaataale ay waajuram, ay rongañam di gën di tuuru. Ba ay guddi jotee, mu jël téléphone bi mu jëlee woon ci waa ji, woo bàjjanam bi nga xam ni moo ko yar. Bàjjan bi ne ko yow fan nga nekk? Temps yi yëpp sa jëkkër mi ngi lay wër. Numéro bi mooy ban numéro dëkk? Fan nga nekk nii? Eva nekkoon di jooy tontu ko ne ko maa ngi ci dëkk bu ñuy wax Libi. Sama goro moo ma pièce jaay ma ay naar. Eva dégg ay nit yuy wax yuy jëmale boor boobu. Mu gaawantu coupé téléphone bi fay ko. Ci dëkk boobu di Togo, ba Eva coupé téléphone bi, bàjjan gi tiitoon lool, wante tamit jaaxle. Mu nekkoon di ko rappeler wante jotu ko woon. Ba ñu xëyee ci suba si, bàjjan gi ñi koy woowee Lisa, depuis Eva ba mu ko woowee ba léegi mënatul nelaw. Mu xëy ay fajar jubali ci kër jëkkër ji. Ba mu duggee ci biir, mu indi fa boucan bu rëy a rëy. Boobu fekk na fa Ekoué ak yaayam. Mu wax Ekoué ne ko Sa yaay ji fu Eva dugg xam na ko. Woo na ma démb ci guddi, nee na ma mi ngi Libi, nee na ma sa yaay moo ko jaay naar yi. Yaayu Ekoué ñu koy woowee Naomi mu wax Lisa ne ko: li nga def nii, est-ce que xam nga ni mun nañ la ci tëj? Ndaxte premièrement yaa ngi dugg ba ci sunu biir kër di ñu indil coow. Loolu rek violation de domicile la. Ñu ni déet waaye nga nekk di ma tuumal li nga xam ne xamuma ci dara. Lisa naroon a song Naomi. Ekoué baare ko yóbbu ko ba ci biti di waxtaan ak moom. Ba pare wax ko ne ko: dëgg la, sama yaay musula bëgg sa doom, wante ni nga koy gisee nii amul benn problème, mel na lu ne, wante xameewuma ko def lu bon. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, ñu demaat ci dëkk boobu di Libi. Eva fexe ba tekki buum buñ ko taqoon. Mu nekkoon di tekki jigéen yu nekk foofu. Muy làq ak ñoom ci làkku français naan leen nañ leen daw. Jigéen yooyu arrière lànk ba tëdd ci suuf. Eva ubbi garage bi nànk, mu tàmbalee di daw daw yu metti. Muy daw xamul woon fu mu jëm, ndaxte miinul woon dëkk boobu. Mu daw ba foog ni rëcc na, mu am benn policier bu ko jàpp. Ay 5 heures du matin yooyu nga xam ni léegi fajar jot. Eva nekkoon di ko làkk français, mu wax ko li jot a xew lépp. Policier bi ñëw ba ci moom mënote ko, mu dugal ko ci otoom ne ko nañ dem ba poste ñu waxtaan. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, policier bi bàyyi ko ci ginnaaw oto bi, mu wàcc nekkoon di am kum doon waxtaanal. Eva yër nu gis ni Kasim la. Mu naroon a wàcc pour dawaat, am ñaari nit yu ñëw jàpp ko, diri ko yóbbu ko ci garage bi. Moom xamul ni woon presque policier dëkk bi yépp ay corrompu lañ. Kasim yëkkati xaalis gu bari jox ko, mu ne ko sa liggéey rafet na, gis nga ku jigéen kii su ma ko ñàkkoon ñàkk alal gu baree bari. Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu, Eva ñu indi ko ci benn garage bu gën a yaatu bi nga xam ni kenn nekku fa woon. Ñu téye ko dóor ko dóor yu méttee metti, ñu dóoroon ko ba yàq kanam gi. Kasim ñëw gis liñ ko def, mu meroon loolu, woo ay gardam wax leen ne leen: soxna si bëgguma ngeen koy dóoree nii, soo leen yàqee kanamam ki ma ko nar a jaay est-ce que dina ko soxlati? Bañ ci tegaatee ay 2 semaines yooyu, Eva rëccaat, wante bii pa dañ ko gaawoon a jàppaat. Dafa demoon ba naroon a génn ci biti ñu jàpp ko. Ñu teewaat ko dóor ko ay karawaas ba mënatul toog benn place. Ba pare ñu ko doon dóor ñu wax ko ne ko: rëcc nga ñaari yoon ñu jàpp la dóor la ba ngay bëgg a dee. Bii pa soo jéemaatee rëcc suñ la jàppaatee dañ lay faat. Kii di Eva moom xamoon na ni su bëggee rëcc bërëb boobu il faut que mu am tuuti temps toog xalaat si bu baax a baax, xool lieu yi, wante tamit jàngat environnement bi. Ñu delluwaat si dëkk Eva muy Togo. Bàjjanam bi ko yar ñu koy woowee Lisa, mu toogoon ci saalam jaaxle woon lool, nekkoon di xalaat doomam jooju. Si noonu ay policier dugg ci biir këram, ñu ñëw ba ci moom ne ko: lan moo tax wuy si woo plainte Naomi? Lisa wax policier yi ne leen plainte yegg si wu fi. Ni muy waxee noonu ñu jël ko yóbbu ko direct poste de police ba. Comme que Naomi dafa amoon alal lool, mu boole ci amoon pouvoir, mu nekkoon di corrompre ay policier pour ñu tëj bàjjanu Eva. Policier yi ñëw ci Lisa ne ko: li nga def ci këru Naomi loolu violation de domicile la. Ba pare ñu jël ko, mayuñu ko fu muy expliquer, ñu jàllale ko direct prison. Ci même waxtu wi ci dëkk boobu di Libye, Eva bàyyi woon fàq gim doon fàq, ndaxte xamoon na ni pour mu génn foofu il faut que mu am stratégie bu dëgër. Eva nga xam ni moom dafa nekkoon nit ku rafet, amoon forme bu jekk. Ba mu defee ci Libi googu 2 weer, kenn xàmmeetu ko. Mu wowoon kong jeex tàkk. Ba pare foo ko daan fekk mi ngi toogoon di xalaat ni ko goroom trahiré. Loolu bokkoon ci li ko gënoon a metti ci àddunaam. Wante tamit mu nekkoon di xalaat lan la mën a def pour jóge foofu noonu. Moom réseau criminel bi mu nekkoon, ki ko doon jiite mi ngi tuddoon Kassim El Fassi. Mu nekkoon nit ku ñu joxoon cër ci dëkk boobu. Moom dafa amoon ay réseau de prostitution, ay hôtel de luxe ak ay trafic d'organes. Loolu taxoon mu nekkoon nit ku amoon alal lool. Kii di Eva mu fexe ba am information yooyu yépp. Wante tamit information bi ko ci gënoon a neex mooy Kasim moomu yaayam mi ngi doon dund, nga xam ni ñi ngi ko doon woowee Aïcha, nekkoon ci biir këram feebaroon lool. Te tamit yóbboon na ko ci hôpital bu ne mënul woon wér. Ba pare Kasim dafa yàggoon a sonn ci yaayam, ndaxte daf ko bëggoon, gënaloon ko lépp lu mu am. Aïcha moomu dafa amoon problème mu respiration, maanaam dafa amoon problème mu nooyi. Wante comme que Eva dafa aayoon lool ci affaire médecin traditionnel, te yàgg na di faj ay nit yi nga xam ni dem nañ ci hôpital gisuñu seeni feebar. Eva amoon confiance lool ne gis na bunt bu mu mën a génnee fii. Mu dem ba ci gardien yi ne dafa bëgg a gis Kasim, wante waxtu yooyu Kasim mi ngi ci ay affaire am. Bañ ci tegee ay 5 fan yooyu, mu ñëw gisanteeg Eva. Kasim wax ko ne ko: dama am lu ma la bëggoon a wax moo tax ma ñëw fii tey. Su la neexee nag mun nga ma waxaal li nga ma doon doyee. Eva ne ko: wax ma li la fi indi ba pare. Kasim nekkoon di wax ak moom ci langue français ne ko: dama la bëggoon a dugal ci samay réseau de prostitution, wante dafa mel ni amoo sens.
Ndaxte daa am waaju violent bu am xaalis lool bi la bëgg a jënd ci man. Kasim ne ko loolu rek laa amoon lu ma lay wax. Eva tontu ko ne ko dama dégg ñu ni sa yaay yóbbu nga ko fu ne mënuñu koo faj. Mu ne ko man def naa médecine traditionnelle te mun naa koo faj. Te tamit yàgg naa faj kaayu mel nii. Kasim poñe Eva ne ko li ma gën a bañ sama àdduna mooy ku may dunduloo yaakaar. Eva ne ko soo ma bàyyi leeg sa yaay 2 weer dong ma faj ko. Wante balaa ma lay defaral lii ni mel, dama bëgg ñu signé benn contrat buy wax ni su ma demee ba faj sa yaay ba mu wér, nga signeel ma sama liberté ma ñibbi sama dëkk. Kasim dindi poñe bu mu ko poñe woon. Mu ni ko soo demee ba faj sama yaay ba mu wér, dinaa la jox sa liberté. Wante tamit dollil la ci xaalis gu bëree bëri, joxaale la sa passeport bi nga xam ne mi ngi ma denc. Kasim wax garde yi ñu tekki Eva. Ci guddi gi ñu lijjantil ko ci kër gi benn néeg bu simple bu set, mu am lalu boppam bi nga xam ni moom kese moo siy tëdd, amaale benn télé ci biir. Mu tëdd ci lal bi, xolam xawoon a féex, mu nekkoon di jooy ndaxte presque 6 weer a ngi nii mu gëjoon a tëdd fu baax. Ba ñu xëyee ci suba si, mu tàmbalee di def liggéeyam. Mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour faj Aïcha di yaayu Kasim. Kasim boole woon ko ñaari garde yu koy surveiller, ndaxte ñoom it wóoluwuñu ko woon, ndaxte ñaari yoon a ngi nii mu bëggoon a rëcc. Ñu delluwaat ci dëkk boobu di Togo, village bu Lisa di bàjjanu Eva dëkk. Waa village bi ñëpp génn di ñaawlu ni ñu tëjee seen dëkkandoo boobu di Lisa. Ñu wane woon leen ci presse bi, kenn ku ci nekk jël kàddu kaas di wax. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, ñu génnee jëmm jooju di Lisa. Mu wëlbatikuwaat dem porter plainte Naomi di yaayu Ekoué. Mu demoon porter plainte ko ci beneen police. Mu wax policier yi moom moo jaay naari doomam. Policier yooyu ubbi woon enquête nekk ci affaire boobu. Ñu ñëwaat ci dëkk bii di Libi. Eva nekkoon ci wetu meer bi, daan ko jox ay garab muy naan. Mu nekkoon di ko toppatoo bu baax a baax. Bañ ci tegee ay 3 weer yooyu, yaayu Kasim nekkoon di wër nànk par nànk. Li nga xam ni mënu ko woon mu tàmbalee di ko def. Mu tàmbalee di nooyu bu baax, wante tamit mu tàmbalee mën a doxantu ci kër gi. Yaay ji mu waroon a sant ki ko faj ba mu jóg, wante deful woon loolu. Moom daf ko jàppee woon comme jaam, daan ko gëdd di ko yuuxu, parfois sax mu dem ba koy dóor. Te Eva daanu ko def dara. Moom daf ko bañoon ndax couleuru der bi mu amoon. Ba pare saay su ko daan faj da ko daan wax mu sol ay gants, ndaxte bëggul woon Eva di ko laal ay loxoom. Kii di Kasim moom lim doon gis mënu ko woon a gëm. Mu amoon mbégte lool ci yaay ji ni mu commencé woon di wax, wante tamit di dox. Kasim mayoon Eva liberté pour muy dem ci biir marché bi di jëndi ay garabu wolof ak ingrédients yi muy soxla pour mën a faj yaayam. Kasim kontaanoon lool ci Eva. Mu woo garde yi ko doon surveiller ne leen soxna si mun ngeen ko bàyyi mu am liberté am, bàyyi leen ko mu dem fu ko neex, bu leen ko lijjanti, ndaxte maak moom dañoo signé benn contrat te xam naa ni doful bay daw, ndaxte su defee loolu dina ñàkk lépp. Kii di Eva mu amoon liberté doxantu ci dëkk bi te kenn daanu ko sañ a laal. Léegi su nekkoon di dem marché kenn daanu ko surveiller. Kii di Kasim nga xam ni foogoon na ni yaayam day génn àdduna, mu gis ni yaayam mi ngi tane bu baax a baax, wante tamit mi ngi doon nooyu bu baax ba tàmbalee di dox ay distance yu ndaw. Te loo ci xamul, médecin dëkk bi dañoo yéemu woon lool ci changement wu yaayu Kasim bi. Eva moom it mu amoon mbégte lool, muy wax ci xelam naan léegi Aïcha wér, ma am sama liberté dem ñibbi dëkk ba, gisanteeg sama jëkkër ji nga xam ne namm naa ko lool, ak sama bàjjan bi nga xam ne woowoon naa ko. Xam naa ni waxtu yu ñu nekk jaaxle na lool. Mu nekkoon di gën a góorgóorlu, yaa xamti woon lool jóge foofu, wante xamul woon ni Kasim bàyyiwul ay projet am. Muy su demee ba nga xam ne yaayam wér na, mu jaay Eva benn waayam bi nga xam ni boroom xaalis la, ñu koy woowee El Assam. Wante Eva xamul woon ni Kasim du nit ku ñuy wóolu. Moom pour moom Aïcha tane wér, loolu mooy passeport am. Bañ ci tegee ay 6 fan yooyu, ay xaaju guddi, Kasim amoon gan. Gan googu nekkoon El Assam. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan di wax ci kaw. Ñu foogoon ni Eva mi ngi nelaw. Boobu Eva mi ngi woon ci buntu saal bi di leen déglu. Kasim di wax ak nànk El Assam ne ko Eva dafa mel ni nitu wërsëg la, ndaxte ku nekk mi ngi may woo di ci fay prix, wante bul am dara looy xalaat frère, ndaxte sama yaay su demee ba tane yow mii laay jaay soxna si. Al Assam tontu ko ne ko soxna si xam naa ni su ma ko amee dina ma indil alal gu bëree bëri ci samay réseau, ndaxte xale la, am na force te tamit dëgër na. Te dinaa la xamal benn affaire, lépp lu ma mënti indil ci at bi dinga ci am pourcentage, maag yow dinañ ci gañe alal gu bëree bëri. Kii di Eva ba mu déggee kàddu yooyu mu tiitoon lool. Moom mi nga xam ne ay weer a ngi nii mi ngi nekkoon di góorgóorlu, mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour Aïcha wér. Foogoon ni Kasim dina sàmm kàddoom. Léegi nag ci la xamee ni toogaay amatul, ndaxte xam na ni su Aïcha wéree Kasim dina ko trahir, jaay ko keneen. Te tamit loolu su amee àddunaam dina yàqu, ndaxte kim ko bëggoon a jaay daf ko naroon a yóbbu ci ay réseau, yàq àddunaam, soppi ko mu nekk di jaay boppam. Eva yolleeku nànk dem dugg ci néegam, toog ci kaw lal bi, jaaxle woon lool. Mu nekkoon di sentir ci xolam trahison. Kanam gi triste woon lool ba bëti tàmbalee di génne ay rongoñ. Bañ ci tegee ay presque benn waxtu yooyu, Eva tàmbalee def benn plan pour génn foofu. Plan bi mu doon def noonu mu nekkoon plan bu dal, ndaxte premièrement amoon na liberté, deuxièmement amoon na courage pour génn foofu, troisièmement bi nga xam ne moo ci gënoon a important muy xamoon na ni su sauvé Aïcha, Kasim dina ko trahir. Ba ñu xëyee ci suba si, Eva nekkoon di yëgali lim doon def, mu mel ni dara xewul. Ci même waxtu wi, ci beneen dëkk bi di Togo, yaayu Ekoué di Naomi, dëkk bi yëpp yëg liñ ko doon jiiñ. Presse bi sonaloon ko lool, wante tamit nit yu nekkoon ci mbedd mi sonal ko. Fu mu daan romb ñu ko doon xool xoolu jéppi, am ñu ko daan wax naan ko dafa xeeb xeetam, naan ko lan nga mënee jël sa moroomu nit ku ñuul di ko jaay ay naar. Jëf jooju mu defoon ñu bari mere woon ko ci loolu, wante kii di Naomi dafa muusoon lool, bàyyiwul woon boppam. Mu woo presse bi nekkoon en direct ci télé yépp, mu weddi liñ ko doon jiiñ. Ba pare mu wax ni Eva ba sama doom di dugg ci moom laa ko wax ni du nit ku baax. May wax bàjjanam di wër ci presse yi naan man maa ko jaay naar yi. Li muy wax noonu amu ci benn preuve. Naomi nekkoon di wax bay jooy. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, mu tëju ci néegam, kontaanoon lool, ndaxte li mu bëggoon am na ko. Nit yi ko weddi woon yépp tàmbalee woon nañ di ko gëm. Ba sax ba mu paree ci discours am boobu, amoon na ñu ñëwoon ba ci moom doon ko baalu àq. Kii di Ekoué moom ci côtéem mi ngi doon def ay recherche. Mu dem ci benn jànq gisanteeg moom. Avant muy wax ak moom, jànq bi ne ko awma lenn lu may wax ak yow, ndax damay bañ a ñàkk sama liggéey. Ba ko jànq bi waxee kàddu yooyu, Ekoué xamoon ni amoon na lu xew. Waxtu woowu nga xam ni yaay ji génnoon na, mu neexal jànq bi jox ko xaalis gu bëree bëri. Jànq bi tàmbalee di wax li mu xam. Mu ni ko Eva bés bu muy génn kër gi, gis na ko mu taxaw ak yaayam, ñoom ñaar ñu lonkante. Yaayam di Naomi gunge ko ba ci buntu kër gi, ba mu jël taxi mu doog a duggaat ci biir. Ba ko jànq bi waxee révélation yooyu ba pare, Ekoué toogoon ci salle bi di xalaat. Muy wax ci xelam naan lan moo tax sama yaay ba ma ko waxee fan la Eva dem mu ni ma xamu ko, te jànq bi nee na moom moo ko gunge ba ci buntu kër gi. Mu naan sama yaay baa lu ñuy wax ci moom loolu dëgg la. Ekoué dem ci gardien kër gi, mu neexal ko xaalis gu bëree bëri. Gardien bi moom it tàmbalee di senn. Mu wax ko même chose li ko jànq bi waxoon. Ekoué gënoon a jaaxle. Ñu demaat ci dëkk boobu di Libi. Ba ay guddi yooyu jotee, nga xam ni Kasim mi ngi ci ay réseau de prostitution, te bés boobu dafa waroon a guddee wàcc. Nga xam ni loolu lépp Eva calculé woon na ko ba dugal ko ci plan wam. Mu fexe ba ubbi néegu Kasim, mu dugg ci biir di wër passeport am. Mu ubbi tiroir yi, xool ci suuf ron lal bi, valise yim dencoon foofu, mu seet ko foofu noonu yépp gisu ko fa. Wante ba mu ubbee armoire am, Eva gis passeport am, kontaanoon lool. Wante tamit mu gis fa xaalis bu bëree bëri. Eva jël passeport am daw denc ko ci néegam. Ba pare mu dem jël ci waañ bi benn pañe bu mag a mag, ñëwaat ci néeg bi, ubbi armoire bi, sol ci xaalis gu bëree bëri, defaraat placard bi ba mu rafet, génn nànk jubali ci néegam. Mu nëbb pañe bi ci suuf ron lal bi, sangu ba set, dem tëdd ji nelaw. Ba ñu xëyee ci suba si, Eva solu ba rafet, muur kanam gi ba mu daj, jël pañe bu defoon xaalis bi. Ni muy génnee noonu, mu am benn garde bu ko laaj fan la jëm. Eva ne ko dafa bëgg a dem marché, ndaxte daa am ay garab yu manqué mu bëgg koo jënd. Garde bi ne ko xanaa génn woon démb? Eva tourné di duggaat ci biir kër gi, mu tontu garde bi ne ko dinaa la xamal benn affaire nag, xamal ni yaayu Kasim su defaatee crise, yow mi yaay gàddu responsabilité boobu. Ni muy tourné noonu di dem, garde bi tee loxoom ne ko mun nga dem fi ngay wax. Fàtte naa ni monsieur Kasim waxoon nañu ne ñu bàyyi la ak sa liberté. Kii di Eva ba mu génnee ci mbedd bi, mu nooyuwaat bu baax a baax. Mu nekkoon di dem ci yoonu marché bi. Ba mu demee ba foofu, mu jëlaat beneen yoon dem ci garage u biis yi. Te pourtant amoon na ay rebelle yi ko gis, wante sañu ñu ko woon a laal, ndaxte xàmmee woon nañ ko bu baax a baax. Rebelle yooyu xamoon nañ ne Kasim moo teg loxo ndaw soosu. Ba mu yeggee ci garage u bus bi, mu jël oto buy dem direct ci dëkk Niger. Ñu teg ci ay benn fan ak 2 waxtu yooyu, oto bi mu jëloon egg ci dëkk boobu ñuy wax Niger. Kii di Eva ba mu yegsee ci dëkk boobu, coono gu bari yenneeku ci moom. Yéreem yi mu soloon mi ngi tilimoon lool. Mu jëloon xaalis bu nekkoon ci pañe bi, dem jënd ci ay yére yu baax. Foofu noonu mu jëndoon ay yére, ñu may ko mu sangu ba set wecc. Ba mu paree mu sol yére yi, dem luwe benn hôtel, jëndaale téléphone bu bees tàq. Mu dugg ci site bu ñuy jaayee billet d'avion yi, mu réserver benn place pour Togo.
Bañ ci tegee ay tuuti waxtu yooyu, mu dem ci aéroport bi jël avion bu mu réservé woon, mu jëmale direct réewam. Ba mu yegsee ci réewam di Togo, ci dëkk boobu di Lomé, moom waxtu woowu mi ngi sonnoon lool ak lu mu namm namm jëkkëram ak ay mbokkam. Eva demul woon directement ci këram, moom dafa jubali woon police, porter plainte, nettali leen li ko goro bi def lépp ak li mu dundee ci dëkk boobu di Libi. Ba mu paree déposer plainte am, mu jël taxi jëmali direct ci kër jëkkër ji. Ba mu duggee ci biir salle bi, mi ngi fekk Ekoué di xuloog yaay ji. Eva dugg ci biir nuyu jëkkër ji toog ci wetam. Naomi tiitoon lool wante tamit jaaxle. Mu xulli woon bëti di lox wante tamit di xool Eva. Mu rëccal wax ko ne ko: "Yow, fan nga jaar ba dellu si ci kër gi?" Wante Eva lijjantiwu ko woon. Mu nekkoon di nettali jëkkëram li waraloon disparition wam. Ci noonu policier yi dugg ci biir kër gi, ñëw ba ci Naomi mënate ko. Ekoué gis ñuy mënate yaayam, wante réagirul woon benn yoon ndaxte waxtu woowu mi ngi meroon lool. Même si bés buñ ko doon juger, doom ji Ekoué ñëwul woon. Ba pare juge bi meroon lool ba mayu ñu sax avocat wu Naomi wax. Ñu teg ko ay daan yu metti, mu war a tëdd kaso 50 at ak nàmpaay bi mu war a joxe toll ci 20 million. Eva nekkoon di dund jàmm ak salaam ci biir këram, amul woon kenn ku ko sonal. Bàjjanam ñëw seetsi ko, ñoom ñaar ñu longante, kenn ku ci nekk di jooy jooy yu metti. Boobu Ekoué moom it mi ngi ci wet gi, kanam gi triste woon lool, wante tamit mu rus ndaxte naroon na ñàkk jabaram ju baax ji à cause de yaayam bi ko jur. Ba pare jëkkëram bii di Ekoué, fu mu daan dem ci voyage da daan ànd ak moom, mu ko daan yóbbu ci ay lieux yu rafet. Nga xam ni histoire am bi mu dund ci Libi daf ko gënoon a touché. Loolu taxoon mu nekkoon di dox ci bànneexam pour rek mu fàtte li mu jotoon a dund fële ci Libi. Ñu delluwaat ci réew moomu di Libi. Kii di Kassim El Fassi, yaayam tàmbalewaat di feebar. Mu sonnoon lool, nekkoon di wër Eva. Mu diggoon ay gaayam xaalis gu bëree bëri, ne leen ku ko gis mu jox la ko. Ba pare disparition wu Eva boobu mu jiinoon ko El Assam di xaritam boobu mu ko naroon jaay. Loolu taxoon seeni clan ñoom ñaar nekkoon di jàmbaarloo jàmbaarloo gu metti. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, kii di Kassim ak El Assam, guerre biñ doon def ñoom ñaar, ñu ñàkkoon ci xaalis ak ay soldaar yu bëree bëri. Ñoom ñaar ñu boole seen doole di wër ndaw soosu. Ñu tegaat ci ay benn semaine yooyu, boobu Aïcha di yaayu Kassim mi ngi gënoon a feebar. Mu amoon benn waay bi nga xam ni gisoon na Eva muy dugg ci oto yuy jëm Niger. Mu ñëw wax ko Kassim ak El Assam. Kassim wax El Assam ne ko: "Nañ dem seeti ji ndaw si. Suñu demee ba gis ko, chaque suba day ñëw faj sama yaay. Su guddi jotee ma envoyé ko ci sa réseau yi." Ñoom ñaar ñu dëppoo ci ay kàddu, ñu dem direct ci réew moomu di Niger. Ñu xëyaat ci suba si, Kassim ak Al Assam egsi ci aéroportu Niger bi. Ñu nekkoon di dox di waxtaan. Ci noonu ay policier wër leen. Ci biir policier yooyu mu amoon ay agent DEA nga xam ni ñoom ñaar bokkoon nañ ci criminel yu gënoon a mag yiñ doon seet. Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Tey nag dama bëggoon ngeen votel ma ci commentaire yi benn affaire, ndaxte parfois damay gis ci commentaire yi ñuy wax ni pour histoire yi ma def ko ay turu sénégalais, am ñeneen ñuy wax naan ma def ko ay turu européen, te instant yi jaxasoo naa lool. Ñi nga xam ne d'accord nañ pour ma def ko ay turu sénégalais, bind leen Sénégal wala sénégalais ci suuf. Ñi d'accord turu nasaraan si, nañ bind européen ci suuf. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.